Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Fatima radiyallahu anhunna anhuma ne Seydina Fatima ñoo bëgg nga demal ci sa baay bi waxtaan ak moom, wax ko ne ko daal nasaluhu al-adla fi binti Abi Quxaafa, ñu ngi sàkku ci moom mu emale ñeeg doomi Abi Quxaafa ñi. Aysa lañ ci jublu, ndax daal ni ko bëggee teg suñu kaw ñun loolu mënatuñ ko supporter. Bi Sayyidatuna Fatima ñëwee wax ak baayam sallallahu alayhi wa sallam, wax ko yóbbante jigéen ñi, yonent bi def ne ko ndax bëgg nga ma yow Fatima? Mu ne ko lool. Mu ne ko kon bëggal Aïcha. Wax li mu tekk la rek mooy koo bëgg bëggal ko mu bëgg. Mag ñi nag loolu daan nañ ko doxee buñ moo tax ñu bëgg doomi sëriñ si, bëgg doomi seen wóllëre yi, bëgg doomi seen mbokk yi, bëgg doomi seen soppe yi. Waaye léegi ñun yooyu yëpp itteelu ñu ku ne rek yaa ngi sa bëgg-bëgg ak li la arrangé ak yooyu di gën a bëri. Te war nañoo delluwaat nag ci jàngale lislaam, roy mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam ak suñuy mag. Kon ma dellusiwaat ci ne mbokk lu Yàlla fonk la, tagg nañ ñi koy jokk. Alladina yuufuuna bi ahdillah wala yanquduna almithaqa walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab. Yàlla nee na mu ngi bàkk di tagg ñi nga xam ne dañuy jokk kóllëre Yàlla yi te duñu mukk firi kóllëre yi, te foo leen fekk dañuy jokkale li Yàlla bëgg ñu jokkale ko, di jokk li Yàlla bëgg ñu jokk ko, te dara jiituwu ci ak bokk. Te it dañuy ragal seen borom ci bokk gi ak ci kóllëre gi, te it dañuy ragal bés penc, xam ne bés penc ku dog bokk Yàlla dana la dog keroog ci ngir yërmandeem, dana la soril keroog aljannaam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Aaya bi jàpp si ne Cheikh Imam Cheikhu jàng léegi, alaaj Cheikhu: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Tegtale na ko. Yàlla nee na maa leen bind yéen ñëpp ngeen bàyyee ko ci benn bakkan. Bakkan booba ci laa bind Xawaa mi seen yaay, muy Aadama, ci la bindee Xawaa. Kon ñun ñëpp ñoo bokk maam Aadama ak Xawaa. Loolu rek la ñuy fàttali. Mu ne nag na ngeen ragal Yàlla te na ngeen jokk bokk gi, na ngeen ragal Yàlla ci bokk bi. Mbokk nekk loo xam ne mën ngaa wax ne mooy li takkee doomi aadama yi, mbindeef Yàlla yépp mbokk moo leen takkee. Mooy cosaanu bépp ànd ak bennoo, muy tàmbalee ci famille ak mbokk. Ndax kenn ku nekk am nga mbokk, te bu kenn ku nekk jokkee ak bokkam, société bi dafay daal di ràbbaloo, nit ñi dañuy daal di bennoo, seen diggante yi day yéwén, day rafet, jàmm am, stabilité am, ngërëmal Yàlla wàcc, xéewal am, jafe-jafe yeeg nattu yeeg lépp musiba yi day daal di dëddu. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne dëkk boo xam ne ña ko dëkkee seeni xol dafa bennoo, balaa du fa wàcc mukk, balaa du fa wàcc. Bu Yàlla demee sax ba dogal ne balaa bi mënta ñàkk wàcc ci dëkk bi, dafay dogal seeni xol féewaloo pour balaa bi mën a wàcc. Te saa yuñ demee ba bëgg balaa boobu war leen gannaaw jeex, Yàlla yëkkati ko, nañ benn la waat xol yi rek, yéene ante jàmm. Mu ne bu ñu ko defee rek dara gënu koo gaaw ci dàq mbas ak teggi natt. Ma ne kon war nañoo xoolaat suñu xol yi, ndax mbas mi mu fi bëgg a yàgg te ba léegi mu tëñi rek nañ lu nekk. Débat de bu ne dugg nañ ci, ñaan nañ, def nañ lu nekk, mu të te ticc rek nangu la dem. Kon war nañoo xoolaat suñu ànd yi, war nañoo xoolaat suñu xol yi. Mu mel ni nag naka la ñuy jokkoo ak bokk moom mooy li am solo. Wax naa ne mooy Ko nemmeeku, di ziyaara mbokk yi. Te léegi war naa yomb, ndax waruwaay yi bëri na, yomb na, téléphone yaa ngi fi, WhatsApp yaa ngi fi ak yeneen jumtuwaay yi. Waroon naa yombal jokk bokk, waaye dafa mel ni léegi sax jokk bokk dafa gën a jafe. Te loolu mooy li gën a néew: téléphoné sa mbokk ne ko mbax yaa ngi ci jàmm, wala nga dugg oto dem seeti ko, jox ko àddiya, baax na. Maanaam di ko, boo ko tanee, di ko dimbale, ndax tahaadu taxabbu, gis nga, joxe dafay waral bëggante. Bokk na ci li nga xam ne mooy defar ak bokk itam, bu tawatee nga seeti ko, bu xewlee nga dem bokk ak moom xew la, moo xam bànneex la, moo xam sabaan la. Bu dee bu faatu amee ci mbokk bi, nga dem jaale. Yooyu yëpp dafay defar bokk. Te bàyyi yooyu, mu deele jaale woo ko, wala mu tawat seeti woo ko, dafay waral toujours xol yi di sorewaat, day yàq bokk. Bokk na ci yi yàq bokk yu bari la. Alal dafa waroon di defar bokk, waaye daf ko yàq léegi, ndax léegi ku tane say bokk rek ëppale leen sa bopp, dootuñ jot ci yow. Da ngay dem ci capital yi, fu mel ni ay Dakar wala yenn dëkk yi mag yi, ville yi, ci nga koy gën a gis. Borom alal yu bëree bëree bëri, seen mbokk jotatuñ ci ñoom. Dañuy mujj sax ay jàmbur leen di ant wër, nangu leen ci seeni bokk, def leen wër leen ndomba façon bu seere ba mbokk yi kenn du mën a àgg ci waaj. Da ngay gis léeg-léeg mbokk mu jege waa ji mu ñëw ca jàmbur di ko neexal ngir gis mbokkam: "Dimbale ma ngir Yàlla, dama sama mbokk mi daal daa bëggoon nga fexe ma gis ko bu yàgg ba tey, maa ko bëgg a gis, mënuma fexe ba àgg ci moom." Dañ koy gis ñun bu baax. Te loolu yépp ay nattu la rek, ndax alal dafa waroon a defar bokk, waaye gis nañu daf koy yàq léegi, daf koy yàq. Te WhatsApp yi ak réseaux sociaux yi, ñoom it ñu yàq lu bari ci bokk bi, ndax léegi da ngay gis ku yow nga am sa téléphone tey di ci waxtaan, wala nga yónnee vocal kenn, kooka du ko garder, daf koy tasaare. Wala boo paree sax yow, mën naa sax du ko tasaare, waaye kenn ci mbokk ci soxnaam wala doomam wala rakkam mooy ñëw jël téléphone bi, déglu la nga doon wax ak sa beneen mbokk mi, daal di dem nag tasaare ko. Bokk moo leen takkee, mooy cosaanu bépp ànd ak bennoo, mu ngi tàmbalee ci famille ak mbokk, ndax kenn ku nekk am nga mbokk, te bu kenn ku nekk jokkee ak bokkam, société bi dafay daal di ràbbaloo, nit ñi dañuy daal di bennoo, seen diggante yi day yéwén, day rafet, jàmm am, stabilité am, ngërëmal Yàlla wàcc, xéewal am, jafe-jafe yeeg nattu yeeg lépp musiba yi day daal di dëddu. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne dëkk boo xam ne ñi ko dëkkee seeni xol dafa bennoo, balaa du fa wàcc mukk, balaa du fa wàcc. Bu Yàlla demee sax ba dogal ne balaa bi mënta ñàkk wàcc ci dëkk bi, dafay dogal seeni xol féewaloo pour balaa bi mën a wàcc. Te saa yu demee ba bëgg balaa boobu war leen gannaaw jeex, Yàlla yëkkati ko, nañ benn la waat xol yi rek, yéenal te jàmm. Mu ne bu ñu ko defee rek, dara gënu koo gaaw ci dàq mbas ak teggi natt. Ma ne kon war nañoo xoolaat suñu xol yi, ndax mbas mi mu ngi fi bëgg a yàgg, te ba léegi mu tëñi rek. Def nañ lu nekk, débat bu ñu dugg nañ ci ñaan lañ, def nañ lu nekk, mu të te ticc rek nangu la dem. Kon war nañoo xoolaat suñu ànd yi, war nañoo xoolaat suñu xol yi. Mu mel ni nag, naka la ñuy jokkoo ak bokk?
Moom mooy li am solo. Wax naa ne mooy di ko nemmeeku, di ziyaara mbokk yi. Te léegi war naa yomb, ndax waruwaay yi bëri na, yomb na, téléphone yaa ngi fi, WhatsApp yaa ngi fi ak yeneen jumtuwaay yi. Waroon naa yombal jokk bokk, waaye dafa mel ni léegi sax jokk bokk dafa gën a jafe. Te loolu mooy li gën a néew WhatsApp, te réseaux sociaux yi dafa mel ni moom tasaare yàq gi la gën a def ci tasaare li nga xam ne moo war a jokkale nit ñi. Loolu nag indi na dog bokk yomb lool, te dog bokk lu garaaw la, parce que Alquran lañ wax ne: walladina yanquduuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fil ardi ulaika humul xaasiruun. Ñii fecc kóllëre di dog bokk, nee na ñooñu ñooy way perte ëllëg alaxira. Feneen mu ne ulaika lahumul laanatu wa lahum suu daar. Ñooñu Yàlla daf leen a rëbb, sori leen yërmandeem, te safara mooy seen kër. Yàlla ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadis bu wér ne kuy dog bokk doo dugg aljanna. Borom xam-xam yi nee nañ dogkati bokk, ku yàq bokk, sa seede sax lislaam daf la koy xañ, maanaam sa seede doo mat seede ci lislaam. Shahada duñ ko nangu ci yow seede, ndax dañoo jàpp ne dog bokk ak ñàkk màndu benn lañ. Boo liiree téere yi, borom xam-xam yi liñ wax ci kuy dog bokk, da ngay tiit, ndax léegi ni ko nit ñi yombale. Téere yi dinañu nekk li benn xisa, xëy na sax bu ma wax wér na am wérut, wér na am wérut yépp lu ci mën di xew rek, waaye borom xam-xam yi dañ koy dugal ci seen téere yi, mu ngi ci tafsir yi, tafasir yi, mu ngi ci téere taarix yi. Te nit mën na cee waaru, nit mën na cee jëlee bind. Yoo xam ne dafa am benn waa ji dëkkoon Madina Munawwara, mandu lool, baax lool, ba ñépp xamee ko mandu. Ku am alal jooy dénkaane sax dañ koy indi ci moom këram dénk ko, ñépp di ko dénk seeni alal. Am benn waay bu ñëw dénk ko alal ju bëri, dem dem lu yàgg, del si di laaj alal ji, fekk góor gi daan dénk alal, góor gu mandu gi jiitu ca boromam. Mu ne njaboot gi: waaw, góor seen baay waxu leen dara ci sama dénkaane bu ma ko dénkoon? Ñu ne ko déedéet, waxuñu dara. Mu jaaxle nag, mais man de xaw ma ma def na alal ji ma ko dénk dafa bëri. Nee na waxu leen, bàttalewul? Ñu ne ko bàttalewul dara. Fi mu nekk noonu di jaaxle, am genn góor bu toog ak moom ne ko: seen baay de ku baax la woon, ku màndu la woon, ku ragal Yàlla la woon. Te ngaa dem biiru Zamzam guddi àjjuma. Ñoo wax ne guddi àjjuma ku dem biiru Zamzam ñaanal fa nit tëdd fa, da nga gisante ak rooxam, ndax arwaaxu suadaa yi dañ fay dajee, maanaam ñu texe ni seen ruux yi dafay dajee biiru Zamzam guddi àjjuma. Te ngaa dem ba xam ndax da nga ko mën a dajee ak ruuxam, nga laaj ko mbir dénkaane bi. Mu ne ko dinaa def noonu. Mu dem guddi àjjuma biiru Zamzam, jàngal góor gi ay dog, ñaanal ko, gis góor gi ruuxam. Astaxfirullah, gisut ruuxam, gisu ko. Mu ñib si ci góor gi ko digaloon ne ko: man daal def naa li nga waxoon mais gisuma ruuxam. Mu ne ko: ah, kon de xëy na dañ koo yóbbu ci beneen côté ba, xëy na dafa bokk daal ci ñu texee di ñu maara di taali. Kon demal biiru Barawut, moom it ab teen la boo xam ne ñoo wax ne am na guddi goo xam ne arwaaxu, maanaam ruux yi ñi texee bi dañ fay dajee. Boo fa demee dañ leen da nga mën a wax ak ñoom. Mu ne ko xanaa nga dem seet ko ci beneen côté ba, gannaaw neewul ci côté ñu texe ñi. Mu laxas dem foofa. Ba mu demee gis ruuxu góor gi, waxtaan ak moom, ne ko: waaw, yóbbante bi dama ko doon laaj sa njaboot, ñu ne waxoo leen ci dara. Mu ne ko: waaw, dama ko fàttee wax njaboot gi, waaye boo demee sama kër, place sàngam, boo ko gasee da nga fekk yóbbante bi, maa ngi ko denc foofu. Mu ne ko: waaw, balaa maa dem dama lay laaj, yow lu la indi fii? Ndax yow ñëpp danañ ku baax nga woon, ku màndu nga woon, ba nit ñi dala dégg sa alal, lu la indi ci ñu texee bi ñi, lu la ci boole? Mu ne ko: damaa am sama jigéen boo xam ne ma nga Shaam, dama ko sàggane woon, te ñoo bokk benn baay, Daaw ma ko jokk, daaw ma ko defal benn teraanga, xaw ma ak moom benn affaire, xolam tàng ci man te mooy sama mag. Loolu daal lañ ma indee fii. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ah, waa ji dem këram gas fa mu waxoon, gis alal ji dara manqué wu ci, mu jël alal ji. Waaye waa ji am ngor bu toll nii, demal ko Sham seeti jigéenam ba. Ba mu demee ne ko sa mbokk ma faatu, loo joteeg moom? Mu ne ko bu ma wax waxam, kooku ku bon la, musuma jokku, ñu koy tagg naan ba baax, waaye man de xaw ma mbaaxam. Mu ne ko waa damaa bëgg nga jéggal, jox ko dara ci alal ji, ne ko maa ngi koy tuubal, jéggal ko. Ba jigéenam bi wàcc jéggale, mu delluwaat biiru Zamzam fañ wax ne fa la arwaaxu suhadaa yi di dajee, way texe yi. Ba mu da jàngalee góor gi ay dog rek, roo xam feeñu ko, mu xam ne Yàlla yërëm na ko ba indi ko léegi ci ñu texe ñi. Loolu dina jàngale ne nit lu mu baax baax baax, lu mu màndu màndu màndu, lu mu jaamu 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 Yàlla, bu dog bokk rek mën na laa tax a texee. Kon dog bokku musiba la, te léegi lu yomb la, te ay yépp mu ngi ci dëngee ay waajur ak noonoo ay bokk, wala nga leen di dog, ngay dog bokk gi, wala ngay tàngal xoli ay mag. Ci Yàlla yi nee na ñett yi gisuñ lu leen gën a bon, musiba yépp ñett yooyu ñoo koy waral: tàngal xolu mag, dog bokk, dëngee ay waajur. Ndax waajur ñoom seen mbir lu rëy la ñoom it. Te li nga xam ne mooy faral di sabab loolu, sabab yu bari la. Am na ci loo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci waajur yi sax léeg-léeg, yenn waajur yi ma ko sañ a wax, am ci loo xam ne dafay bàyyeekoo ci njaboot yi. Waajur yi am na lu bari yu ñuy def yoo xam ne danay waral yàq bopp. Ndax tey waajur yi am na ci ñoo xam ne dañuy am njaboot di leen gënale bañ xam ko, xam ne kii nga gën a bëgg ci ñi ci des. Loolu dinay sabab sa njaboot duñu juboo, duñu bëggante. Loola di law ci seeni doom, seeni soxna, seeni xarit, fekk yow yaa ko def. Léeg-léegi tamit alal dina koy waral. Waajur yi am na ci ñoo xam ne dañuy jël kenn ci doom yi rek, mën naa am xëy na dafa fekk rek moom lañ ndeyam sax lañ gën a bëgg rek xëy na, wala daal Yàllaa leen xiir ci moom ñu bëgg ko rek. Léegi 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 tamit mu fekk dafa nekk doom joo xam ne xëy na mooy gën a jege baayam, di ko gën a amal njëriñ, ñi ci des jegewuñ ko. Bu demee ba feebar, ragal boppam, buy dénkaane ne may na ko kër gi, may na ko alalam. Su ko defee bu ëllëgee bu góor gi demee, moom mu ne góor gee ma mayoon alalam yépp, kër gi man la ko jox, ndax man maa ko daan toppatoo, ci des dañ ma fee bàyyi woon dem, dañ ko fee bàyyi woon dem. Rakkam yi commencé soppeeku ay noonam, kër gi safara tàkk ci te dootul fay, te fekk góor gi moo ko taal. Loolu lu yaatu la, te fekk lim def tegu ko ci sharia, ndax kenn sañu jël alalam di ko jox kenn te Yàlla jox la ñeneen ñu dul moom. Sa alal da nga koo war a yemal, da nga ko war a bàyyi. Boo fi jógee, njaboot bi yépp, kenn ku ci lislaam ni mu ko séddalee, ñu séddalee ko, kenn ku nekk jot cëram. Waaye am na ñoo xam ne dañu ko def. Boo demee ci réewi naar yi, ñoom dañuy wax ne doom ju jigéen day sëyi feneen, kon du doon seen alal, may ko doom ju góor ji rek, ndax jigéen bi boo ko bu lam doon daf koy yóbbu kër di këram. Yooyu yëpp du sharia te dafay yàq bopp. Ak waajur yi nga xam ne dañuy def yu bëree bëree bëri daal, yoo xam ne nii buñ ko toppee dafay gudd. Doom yi tamit kadaalika dañuy def loolu. Léeg-léeg gis doom joo xam ne moom mooy def lii dog ak bopp, ndax am sa waajur xeeb ko, sa baay wala sa yaay xeeb leen. Bëri na lool ci jamono léegi ndaw yoo xam ne nii daanaka seen baay du leen gis, seen yaay du leen gis, xamul ci luñ nekk. Looy dugg doo tàggu sa yaay, doo tàggu sa baay.
Xeeb bi li koy waral yu bari la. Am na ci loo xam ne léeg-léeg mën naa dellu sax ci waajur yi, ndax am sa doom fexe ba am nooy doxee ci kanamam di dugg ci yu sew ak yu ñàkk fayda ba mu xeeb la. Sa doom gën la jikko, gën laa jub, xam ci yow ay njubadi, dinay waral doom xeeb la. Ànd ak ne sax waajur kenn waru ko xeeb ngir yooyu, ndax waajur moom lu mën a mel rek waajur la. Yow li la war mooy nga topp ko, xormaal ko, fonk ko, ndax loolu ci la sa njëriñ nekk. Waaye waajur yi tamit war nañu dimbale ndaw yi ci ñu xormaal leen, te mooy fexe ba ñu lay gis ci luñ la war a gis, te duñ la gis ci luñ la war te gis. Léeg-léeg xale yi xeeb bàyyi ngir jàng naa jàngul, maa ëpp sama baay jàng, tax nga xeeb sa baay romb ko fi dem di ànd ak ñeneen, wala nga xeeb sa baay ngir ne yow da nga am te sa yaay ak sa baay amuñ, say mbokk amuñ, nga xeeb leen. Yu yaatu yu bëri la. Miraas dinay indi, danay dox bokk moom it trop miraas, parce que duñ ko teg ci yoon. Ñi mag ñi dañuy bëgg a noggatu ñi ci suuf ndaw ñi. Yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne boo ko toppee dafa yaatoo yaatu yaatu lool. Moo tax léegi booy xool da ngay gis ne daanaka xale yi ñoom dañoo bëgg a dem ak seen bopp rek. Kenn jegeetut mag di ko laaj xalaat ci looy def wala ndigal. Loolu lu néew la léegi. Dëkk boo dem xale yi ñooy doxal, ñooy diriger, ñooy samp, ñooy sempi, ñooy def li leen neex saa ñu ànd ceeg mag ñi ci li gën a bëri. Loolu nag problème la bu mag boo xam ne mën na dellu ci waajur yi ni ma ko waxee, ndax am doom di ko yéem ngir alal wala jàng ñàkk fayda la. Doom lu mën a toll rek bàyyam waru ko yéem ak yaayam, ndax ñoom ñoo ko tax a yegg foofu. Boo amee barke, ndeyam ak bàyyam seen liggéey génnu ca, ñoo ko doon ñaanlul, di ko ñaanal, di ko teg ci yoon woo xam ne dina ci mën a amee li muy wut. Bu amee xam-xam ñoom ñoo ko doon jàngal. Maam El Hadj Abdoulaye Niass dafa toog benn bés bind ab lettre Alaaji Mor Zeynabu suñu maam àllaama boobu liir lettre bi di ree ne ah sama baay ne arabam yi moom arab yi mag ñi rek la nekk. Maam Alaaji ñu koy dégg. Maam Alaaji ne ko dégg naa li nga wax Alaaji, waaye sa arab yooyu ñuy yéem ci sama arab yi la bàyyeekoo. Sa arab yooyu ñuy yéem ci sama arab yi la bàyyeekoo. Loolu lu yaatu la, te ndaw yi li ñu war a def mooy topp ci gannaaw mag ñi, xormaal waajur yi, jege leen, jege mag ñi, ndax mag ñi ndaw lu toogut ak ñoom jegewoo leen dana am lu bëree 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 bëri loolu loo xam ne danga ko réeree te da nga mën ngaa tàbbi ci kàmbu waxtu bu nekk. Inna al umura ida al ahdaathu dabbaraha duna shuyuuxi tara fi baadiha al xalala. Ay mbir bu ko ay ndaw kese méngooyee saa ñu ànd ceeg mag, mel ni mag mu leen xelal, mbir ma du mën a yéwén. Waaye mag ñi itam war nañ di déglu ndaw ñi te di leen jox responsabilité, ndax ndaw yi en général ñoo ëpp information mag ñi. Ñoo ne ci réseaux sociaux yi, ñooy dem ak dikk, ñooy xam li xew ci jamono, seen jamono daal seen jamono. Mag moom ma nga toog fam toog, information yi bëri du ko am. Kon war na di déglu ndaw ñi, waaye ndaw yi tamit war naa déglu mag ñi, ndax information yi nga am boo amul expérience, boo ko boolewulee expérience ba ca mag ñi, doo mën a analyser sax information yi, doo ko mën a jàngat, doo ko mën a jëriñoo. Mag mi tamit bu amul information, expérience am du jëriñu dara, ndax expérience bu àndul ak information yi moom it amul njëriñ. Kon baaxee waajur yi ak mag ñi ak xormaal leen, jege leen lu am solo la, te bañ leen a teggi, bañ a teggi waajur yi, bañ leen a sori, lu am solo la ci ndaw. Mag nee nañ mat naa bàyyi ci réew, loolu olof yi, loolu la Kocc Barma wax. Mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Dafa am ca Kajoor ñoo wax ne Dafa am buur bu doy waar bu ñu amoon ci Kajoor, sonal nit ñi lool, lakkal leen wit ba nit ñi xamuñ fu ñu jëm ak moom. Heure bu ne rek mu leen indil ay mbir yoo xam ne duñ xam nuñ cay génnee ay jafe-jafe. Léegi ndaw yi mujj ak waa dëkk bi dem ci mag ñi, bu leen buur santee dara rek loo xam ne mënuñ ko def, ñu dem ci mag ñi, mag ñi jox leen xelaat, ñu ñëw indi buur, buur xam ne mag ñi daal ñooy xelal ndaw yi, kon xaaral ma jëlee leen fi, ndax fekk ñu ngi fii di xelal ndaw ñi, du ma mën ci ndaw yi, li ma bëgg a def ci ndaw yi du ma ko mën a def. Ndeke bi muy rey mag ñi, waa Kajoor am na mag muñ làq, sancal ko ab sanc ca pegg dëkk ba fu buur xamut, méngoo léppam, di dem di diisoog moom. Ab bés buur oo leen ñu ñëw, bi ñëwee mu ne leen: damaa bëggoon ngeen tabaxal ma benn palais ci jaww ji, ci asamaan si, ci jaww ji. Ñu dem ci magam Kajoor ne ko buur de indeeti na mbir, nee na dafa bëgg ñu tabaxal ko palais ci jaww ji. Magam Kajoor ne leen bu leen ko wax ne ko mënu leen loolu, bu leen ko gàntal, dafay mer gis boppam, te bu boobaa dana dal ci seen kaw te mooy nëpp doole. Ñu ne ko luñ koy wax? Mu ne da ngeen koy wax ne ko mu jox, mu defaral leen plan bi, na leen jox plan wu tabax bi. Ñu ñëw ne ko ñun de d'accord nañ buur, waaye dañoo bëggoon nga jox ñu plan bi. Buur ne leen yéen ñii am na ku nekk seen gannaaw, mel na ni magi Kajoor yi jeexagul, lii du xalaati gone, lii xalaatu mag la. Te fekk la mu wax moo am, magam Kajoor mañ làq ci ab sanc bu bees ba moo leen xelal loolu. Kon mag di ko jege baax na ci ndaw, waaye mag it déglu ndaw ak yónni ndaw ak jàppale ndaw, ndax ndaw moo am doole, mooy jamono jamonoom la, baax na. Moo tax ñoom ñaar daal du ñoo war a lëkkaloo. Dëkk bu mag ñaar ndaw ñi dëkk lëkkaloo rek, dëkk boobu moom kanam la jëm te jafe-jafe du fa gaaw a feeñ. Waaye léegi liñ seetlu mooy ndaw yi jege duñ mag ñi, liñ seetlu mooy kilifteef dafa commencé di daanaka jeex. Liñ seetlu mooy tamit mbokk daanaka, ni ko Alaaji Cheikh waxee, amatul benn valeur. Suñu mbokk Oustaz Sidy Lamine rahmatullahi alayhi, na Yàlla yeesal yërmandeem, bi mu génnee àddina, dañ tàggatee bi ca Dakar, 3 fan man ca galaas ga, mënuñoo fexe ba juboo ci fii lañ koy rob. Xale yi ne rek Dakar la ñuy denc ci seen baay, mag ñi ci Kaolack ca Medina, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem, taa si ci barkeem, ak rakkam ji ci ñeseen Cheikh Oumayma, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Cheikh Tidiane Niass mun maam Khalifa, ne nañ leen ko indil. Ñun ñu ne woon ci diggante bi, diggante mag ñi ak suñu rakk yi, xale yi, di waxtaan, def médiation daal. Mu të rek Ahmed Iyane Sy, Ahmed Iyane Thiam rahmatullahi alayhi, mi ngeen xam, mag mu baax moomu, oo ma téléphone ci si laa ko miinee woon. Ñetteeli fan ba ma Ahmed Boucar, ba léegi amagu leen solution? Ma ne ko déedéet, ba léegi amuñ solution, wax dëgg Yàlla. Mu ma cey Boucar, xamal ne daal kilifteef amatul, te bu kilifteef amul dara amul. Àddina boo xam ne dafay dox ci lu dul kilifteef, mu ne ma boobu àddina, mu ne ma àddina bu jaxasoo lay doon. Mu ne ma bu kilifteef amul daal lépp dafay yàqu. Du ma fàtte mukk wax jooju Ahmed Iyane waxoon ma, Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem, te loolu mu wax mooy dëgg. Léegi même politique bi boo ci demee, ndaw ñi ñoo amee réew mi, ñooy wote, ñooy tànn seeni nawle. Boo demee te buñ ci àndoon ak mag ñi, waaye dañuy wax ne mag ñi dañoo tardé, jarul ñu leen di déglu, jarul ñu leen di boole ci dara. Boo ñëwee ci diine ji, këri diine yëpp ndaw yi ñoo ko amee di ko diriger, ndaw yi ñooy dogal, Mag ñi topp ci seen gannaaw, li ñuy wax njabooti kanaara yi ne da ngay jiital njaboot yi topp seen gannaaw. Ma ne mag ñi ne daaw doxee noonu, mag ñi dañ daan jiitu seen njaboot topp seen gannaaw. Ñun ñii daaw ñemee def dara te tàgguñu suñuy waajur. Daanaka gaaw roq musuma ñemee dugg ci dara te amul ci ndigal. Doom sax bu ma ko amee moo may wax tuddee koo diw. Sama doom yi nga xam ne gën nañ àddina ci kanamam yépp moo may jox tur, du ma ci teg baat, ma jëm joxe tur boobu tuddee ko sama doom. Bi mu fi jógee laa commencé di am xalaatu sax tuddee kii, te dama ci waxtaan ak sama yaay, bu ci d'accord ñemewu ma ko. Tariqa tijaan bi ma koy jël ci Cheikh El Hadj Abdoulaye sama sëriñ, yal na Yàlla dolli ngërmande, moo ma omat ba ci moom ne ma kii moo la jox tariqa, moo ma tànnal ki ma jox tariqa, ñemewu ma woon a tànn. Ak lépp rek looy dugg da nga ci am ndigalam wala doo ci ñemee tàbbi mukk, xalaatoo. Te loolu war nañ cee delluwaat, ndax loolu rek moo defaroon tënku ci kilifteef mag nit, maanaam doom topp waajuram, bu ko defee rakk topp magam, jàmm nañu. Loolu moo doon doxini mag ñi. Tey nag mel na ni lu ci bëree bëree bëri soppeeku na. Mbokk nag, Alaaji Cheikh wax na ko, lu am solo la, ndax nit bu àndul ak ay bokkam na xam ne rek moom kenn du ko wekk, kenn du am loo koy ragalal, kenn du ko wekk. Boo fi amoon àddina ak li ci biiram, oote xewle, oo ña nga oo ay jàmbur ñu dajee ca xew la, sa benn mbokk teew, jàmbur yooyu teewal la, ñu ngi lay xool bëti kii amul ay bokkam, te boobaa ne la wóor ne xeeb nañ la, nawatuñ la. Yaa yaakaar ne yaa ci nekk, waaye fekk ne kenn nawatuñ. Loo mën a am boo xewlee gisuñ say mbokk nawat nit ñi, nit ñi, nit ñi, yow yaa ci des, waaye nit ñi moom tegatuñ la fenn. Képp koo gis mu wéet àndul ak ay bokkam, ku ne dina ko ñeme. Cheikh wax na ko, yonent yi yépp Yàlla musta yónni ku amuti bokk. Nee nañ benn yoon la ko def Seydina Luut, waaye da dolliwaatu, ndax ba ko nitam yi di kàll kallee ñëw naan ko sa doom yu jigéen yi soxlawuñ leen, ñun góor ñi lañ bëgg a def ak mooy góor jigéen ji xew tey, nitam yee ñoo ko xewaloon. Loola naqadi ko te mënu koo faj, ndax amul ay mbokk yu ko jàppale ba mën a faj li ko naqadi. Daf leen a wax moom Luut ne leen: law anna lii bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadidin. Su ma amoon ay àndandoo, ay mbokk yu ma jàppale, danaa faj lii, waaye aw ma. Yonent Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: rahimallahu axi Luutan kaana yawi ila ruknin shadidin. Ne am na Yàlla, amul ay mbokkam, waaye amutoon ay mbokk, waaye am na Yàlla. Waaye nee nañ Yàlla ca la gëj a yónnee yonent bu amul ay mbokk. Dégg ngeen Seydina Shuayb li ko nit bi wax: yaa Shuaybu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna la naraka fina daifan wa lawla rahtuka la rajamnak wa ma anta alayna bi aziz. Shuayb, li ngay wax nii ñun mënuñ koo dégg de, te bu taxutoon ak mbokk yi ni nga bëri ay mbokk, konoon jam nañ la, toroxal la ba dootoo ñu wax ci caaxaan wax yi nga ñuy wax, di ñu bàyyiloo suñuy aada ak suñuy cosaan ak suñuy culture, bëgg ñee oo ci lu bees ci Yàlla sa Yàlla ji. Bu taxutoon ak mbokk borom li nga nekk borom mbokk ñu fudd sa digg. Loolu la ko nitam ya wax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax naa leen ko, dafa amoon ay mbokk, moo tax looloo ko dimbale ci mission bi, bokk ci digg Quraysh yi, kilifa yi yëpp di ay waajuram, kilifa Màkka yi yëpp di ay bokkam, ñañ week ñëpp di ay bokkam. Keroog ba nga xamee ne Abu Jahlin daje na ak moom di ko jéem a toroxal, tooñ ko, xas ko, naqaral ko, Ba Seydina Hamza dafa rëbbi woon, ba mu ñëwee dañ koo wax ne ko Abu Jahl tey li def sa mbokk mii, ñun ñëpp dañ koo ñëwee ci tey, toroxal na ko, xas ko, naqaral ko. Hamza ne ah, loolu la def? Ñu ne waaw. Mu dem ci Abu Jahl ne ko tax nga koy def loolu? Te moom kat du jullit, waaye mbokk deret, mbokk gi moo yëngu. Xas Abu Jahl ne ko bu ko defati. Abu Jahl ne ko waaw, yow da ngaa bokk ci diineem. Mu ne ko waaw, gëm naa ko, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kooku cot cot loo bokk moo ko tax a dugg ci lislaam. Nga gis ne mbokk lu foor la moom Seydina Hamza. Te duggam nga ci lislaam dimbale na yonent bi lool, ndax dafay jàmbaar yi fàkk tëdd boo xam ne, wala jàmbaar yi fàkk tëdd sax duñ ko wax, mais jàmbaar gaynde njolloor la boo xam ne màkk kenn yow. Ba mu duggee ci diine ji lañ ne yëpp Muhammad de am na tey taalibe boo xam ne musa am taalibe bu mel ni moom. Yàlla ñu teg ci 3 fan, Seydina Omar moom it dugg. Wax nañ ne semaine boobu moo dàqal yonent bi ci semaine yi mu am yëpp, ndax ñooñu ñoo mottali 40 yi ci julli gi 40. Lislaam am doole ba kenn ñemetu koo song. Kon gis nga ak bokk ni mu amee solo ci nit. Yi koy yàq nag léegi lu bari la. Jëw dana ko yàq. Ñu wattandiku jëw, ndax jëw sa mbokk ñu nettali ko ko, xolam daal di mu daal di la wan gannaaw. Rambaaj yi tamit ñu mën a yàq bokk lañ. Yàkkamti dara lu may wax tuuti dox diggante ay bokk rek, ñu dem ca kenn ku ne ci dem ca kee ne ko boo xamoon li la wax, liñ la nekk li sax romb na ko, wax na lu ëpp loolu. Loolu defarul ak bokk, daf koy yàq, te lu yaatu la ci jamono. Wujjee jigéen ñi day yàq bokk, ndax dañ ci yóbbaale seeni doom, ñu yaru ci, yar ci seeni doom ak seeni soxna. Kër gi nag dootu amati benn jokkoo ak bëggante ak nawloowante ak nangulante. Ñàkk a jëriñ say mbokk yi, ku ko def yaa leen tooñ, tane say mbokk jëriñoo leen, dañuy soppeeku ay noon, te noon yu bon dañuy soppeeku. Di seddale say mbokk den ak yow soxla ko, nga koy jox ay jàmbur, te yow ñoom boo leen ko joxee sarax la, jokk bokk la, ci am yoolam sarax. Ku génnee sarax am ci yoolam jokk bokk, sadaqatun wa silatun. Boo joxee nag ku dul bokk, yoolam joxe bi rek ngay am, sarax bi rek ngay am, te dina tax ñu gën laa bëgg. Yooyu yëpp yu yaatoo yaatoo yaatu la. Ànd daal ba ànd jeex, ànd ak bokk moo ci gën a rafet, ndax ay mbokk yu ànd taar daf cee nekk. Nit ku ko fekk mu ànd ak ay bokkam da nga koy naw, xam ne ànd na ak ñoom war a ànd ak. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dañ koo laaj ne ko sa mbokk ak sa xarit koo ci gën a bëgg? Mu ne sama mbokk yàlla sama xarit, sama mbokk yàlla sama xarit. Kon xaritoo ci biir bokk taar daf cee nekk, dafay lu neex Yàlla, ndax jaamu Yàlla la, ndax Yàlla moo digle ñu xaritoo ak mbokk, ñu bëgg ko. Te mbokk bu la bëggul rek daanaka du mbokk, ndax ki jege ci deret te sori xolam sori la, kooku daanaka sori na rek. Waaye ki sori tamit ci mbokk te xolam jege la, njëriñam jege la, kooku bu soree mbokk la rek, bu soree mbokk la. Te ku fi bàyyi say mbokk dem ànd ak ñeneen, waxtu wuñ bëggee waxtaan soxla seen bopp di waxtaanee mbiri seen mbokk, dañ lay wax ne lay xaar ni bañ pare, may ñu tuuti. Te li gën a bëri, boo rombee say mbokk ànd ak ñeneen ba ngay mën ñu lay soxlaal, ànd bi mën naa neex, waaye boo tëlee amatoo wala nga feebar rek, ñu bàyyi la sa bopp. Bu méttee say mbokk rek ngay gis. Kon boo goree àndal ak ñoom. Nit ki lépp lu muy def rek war na cee jiital ay mbokkam. Wa anzir ashirataka al aqrabin la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko joxee lislaam bi nga xam ne xeewal ëpp ko, daf ne ko jiitalal say bokk ci oote bi. Loolu di wane nit ki lu baax lu mu am ay bokkam la ci war a jiital. Cheikh Umar wax nga leen ci léegi Sidna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ni mu taxawoo yonent bi ak fa mu ko féetee, kenn mënu ko foon a féetee ku dul mbokk. Mbokk rek moo ko fa mënoon a féetee. Kon am xorma ci mag ñi baax na.
Baaxee say waajur, déggal leen, di roy ci ñoom lu baax, lu am solo la. Jokk kóllëre lu baax la, nangu kilifteef lu baax la. Xorma léegi gis nañ ne lu manqué la léegi xorma, te xorma lu am solo la. Mag ñi ak saxaaba yi liñ rawee woon nit ñi mooy dañoo amoon xorma. Képp koo xam ne moo leen jiitu ci lislaam, mag leen ci, dañ koo ëmbal xorma, di ko di barkeelu ci moom, di ko teral. Jotaay bu mu yegg si ñu jiital ko. Taabi'una yi ñu topp ci saxaaba yi, ku mel ni Bannaan, Saabitul Bannaan yi ab taabi'i la. Dañoo wax ne bu gisaan Anas Ibnu Malik bëkk néeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafay fóon loxoom bi ne loxo bi nuyu na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na mag ñi fi nekk nga xam ne ñu ci bëri mën nañoo wax ne nuyu nañu Mawlana Cheikh Ibrahim, mais mënuñ ko wax. Est-ce que ñu ngi leen di xormaal di barkeelu ci ñoom? Mag ñi ñu ci bëri mën nañoo wax ne bayal naa bàyyi tool. Ay mag a ngi fii yoo xam ne ñu ngi woon ci tool, mën nañ laa wax léegi ne la bàyyi nettali na ma dégg kër ayra wala caalaan, ma ànd ak Baye Cheikhou sëtu ñu nuyu Baye nangam nangam, Baye Cheikhou nuyu ma te Baye Cheikhou nuyu na Baye, Alaaji Maam jox na ma loxo wala wax na ma dégg, Baye wax na ma dégg, Alaaji Rokk Ñang nuyu na ma te kooku nuyu na Baye, jëlee na ci moom, jëlee naa ci moom. Est-ce que yooyu ñu ngi koy topp pour jokk ci silsila nuraaniye boobu? Est-ce que loolu ñu ngi koy def? Tajuddin Subki nga xam ne mooy borom tabaqaatu Shafi'iyya, borom xam-xam bu réy boobu, dafa war fasam wala gëléemam di tukki, dajee ak benn waay boo xam ne dañoo wax ne xamoon na Imaamu Nawawi, nekkoon na ak moom. Dafa wàcc fas wi ñëw di ko xormaal, te waa ji du borom xam-xam dara, waaye ni mu àndoon ak ku baax rek lay xeeñ ci moom. Ñëw nuyu ko, barkeelu ci moom, ne ko: "Yow gis nga Imaam Nawawi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon seedeel ne ma gis naa la." Ak Tajuddin Subki nam toll ci xam-xam, ne ko: "Nuyu ma comme yow nuyu nga Imaamu Nawawi." Daal di ne ko: "Foo jëm?" Waa ji ne ko: "Bàyyi ma dox." Mu ne ko: "Mukk, ku àndoon ak Imaamu Nawawi man duma ko romb nekk ci kaw gëlëm moom muy dox, kaay war ci gëlëm bi." Tajuddin Subki foofu la jaaroon ak këm gis mu gis Imaam Nawawi. Yooyu yëpp war nañ cee jëlee ay bind. Ñu ngi bëgg a xaabaabal, maa ngi daaneel, may ma rek ma daaneel, maa ngi daaneel, maa ngi daaneel, maa ngi daaneel léegi. Mbokk yi daal ak bokk goog Yàlla moo ñu ko sàkkal, kenn sàkkalu ko sa bopp. Yàlla nag lu mu tànnal nit ki, nit ki war na koo gërëm, ndax loolu mooy gërëm Yàlla. Waaye tamit mbokk gii ñu ànd ci Yàlla moom it war nañ koo sàmm, war nañ cee sonn. Li tax ñu war cee sonn, nit ki ñaar daf cee war a sonn. Bii Yàlla moo la ko tànnal muy mbokki deret, bii mooy xaritoo ci Yàlla, ni ki sa ànd ak say mbokk ci Yàlla, sa ànd ak sëriñ bi boobu yow ko fonk, ndax yaa ko tànn, kenn tànnal la. Kon li la Yàlla tànnal war nga koo fonk, waaye tamit li nga tànnal sa bopp war nga koo fonk. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum la Yàlla wax. Alaaj Cheikhu jàngale fi aaya bi léegi, moom laay daaneelee. Innamal mu'minuuna ixwatun, def defab Yàlla la, Yàllaa ko def. Ku yebbu rek fonk ko, gërëm ko, ndax loolu mooy gërëm Yàlla. Fa aslihu bayna axawaykum nag waru gar la, ku ne war na koo jóge taxawee ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, Yàlla defaral ñi suñu bokk, defaral ñi, sàmmal ñi kóllëre yi, sàmmal ñi suñuy diggante. In uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.